Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu, bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg.
Macha Allah.
Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom.
Waaw.
Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox.
Alhamdulilah.
Ah kay, hip hop Galsen. Ah kay, arène nationale le 14 incha allahu rabbi. E dañuy xew arène nationale le 14. Am ngeen jàmm le 14. Le 14 suñu yitte ku corrigé yaa xam barke yow mal xeyam. Li gën a garaaw nag ci le 14 bi, bàyyi nit dafa woote, waaye man damaa invité spécial, damaa war a prester arène nationale incha allah le 14 bu soobee Yàlla. Xëri sëtub Kocc Barma bi, xam ngeen ni mën naa kànja, mën naa maafe. Bàyyi Nit Dof il a touché, moom xam na ni man rappeur la, nday rap. Non damay presté. Bàyyi Nit Dof, c'est il m'a écrit dans la liste incha allahu rabbi. Arène nationale la, man xëri sëtub Kocc bi damay presté ci concert u Baye Nit Dof bi. Te ngeen ni ma ñamal leen ci son bi tuuti nag. Ana ñi ni woon ni du am, mujj na am. Ba mu amee nu ñu def e yollu Maroc. Ana ñu ni woon xewi du am yow wuyaay wooy, mujj na am. Ba mu amee nu ñu def ni yollu Maroc ci fair play ku corriger yaa xam. Concert bi nga xam noonu laa ko xiifee woon rek, at mu ko bàyyi Nit Dof jàppee ba jàppaw datam, ñu ni ko dagaj ci kaso bi, ni ko doo fi concert, xew yi doo ko fi xewe. Voilà, maintenant la décision est prise. Am ngeen jàmm barke yow mal xeyam. Le 14 décembre la, ku corriger yaa xam. Waa APR kaay noq jën ticket ci fair play barke yow mal xeyam. 2000 francs da ngay paas, 3000 da ngay paas, 5000 da ngay paas, 15 000 francs da ngay paas barke yow mal xeyam. Te li gën a garaaw mooy ticket 15 000 waa APR laa ko dencal. Am ngeen jàmm. Noo bul laaj tem nga ne ma xëri nu may def ba moom ticket, déedéet. Xoola affiche bi sa kanam barke yow mal xiyam. Posel vidéo bi, pause ko, pause ko. Voilà, liiral, liiral, liiral. Voilà, xoolal dëkk bi la gën a jige ci affiche bi nga contacter leen barke yow mal xiyam. Loo am am ticket. Non damay presse sans blague nag, tam ngeen yaakaar damay kaf, kafuma de. Ana ñi ni woon ni du am, mujj na am. Ba mu amee nu ñu def dem Maroc. Ay rab kay i ngeen jàmm. Concert bi maa koy toj le 14 décembre. Bàyyi nit dafa woote ñaari jëmm kenn, moom mi nga xam ne Yàlla da ko xool ba mu nekk ko jël nit ak dof def ko kenn nit. Moo xewle, moo xewle. Te li gën a garaaw mooy nag publicité communication yi lépp sama loxo lañ ko teg. Bu ngeen partagé wul mu ñaaw de. Nee na ma xëy, tout ce qui est communication de promotion et publicité, il est dans ta bouche. Partagé leen ngir Yàlla de, parce que ab dof la, day dóore de. Nit Dof day dóore. Partagé leen ko de. Ay waay, bàyyi Nit Dof day xew, day xew la 14 décembre arène nationale ci fair play. Ticket 3000 am na, 2000 am na, 15 000 am na. Barke yow mal xeyam ngir Yàlla, partagé leen ngir Yàlla. Bu xewee jàllul rek na ma ñuus. Tout ce qui est communication dans la promotion de la concert, ça est dans ma bouche. Barke yow mal xeyam, partagé leen de. Damaa duusu ngaam nag xëri mën nga ko ma ne quoi, mën naa ko jàllale. Bu jàllul rek na ma ñuus ja. Partagé leen vidéo bi. Bàyyi Nit Dof day concert arène nationale barke yow mal xam le 14 décembre. Billaay wallaay, partagé leen de, na jàll na vidéo jàll. Loolu na ma ñuus de. Xew bi ak li fiy tere lépp ma engagé ko, waaye war naa ko mën a jàll. Bu ngeen amee fa yéen rek laa ci yaakaar nag, wóor na Yàlla yéen laa yaakaar ci xew bàyyi Nit Dof gi. Ah, jàpp leen ci, ab dof la de, day dóore de. Yàlla suñu borom daa jël nit ak dof boole ko def ko kenn nit. Waaw, mu day dóore. Xewam yi nag neexu ci deret, parce que heure bu masaan jàpp dat bàyyi Macky Sall ni ko dat wi daw du saw dat, daat ko yóbbu ca kaso ba. Ci nii nag daa mujj ab jàpp datu boppam. Waaw, mat na de. Léegi nag man damaa engagé publicité ni ko mën naa ko jàllale. Waaw, du su ngaam de, jàpp leen ci rek, day dóore de. Tax man gi ngeen ni ma toll, bàyyi Nit Dof day dóore de. Partagé rek xew la xew bàyyi Nit dafay non, partagé leen ko de sans balaak caaxaanuma. Ndama ngi ci gàccaa ngi ci, parce que bu jàllut na ma ñuus. Xew wi xew bàyyi Nit Dofa barke yow mal xam. Waa APR kaan jënd ticket ngir Yàlla, neen de coono, kaan jënd ticket ngir Yàlla. 3000 am na, 2000 am na, 5000 am na, 15 000 am na. Concert bi maa koy toj. Voilà, e kaa leen fay bor yéen neen de coono. Am ngeen jàmma. Li gën a fa ci cuukeli xibaar yi mbaa kenn yabu leen. Bu leen fàtte xew wi de, le 14 décembre la incha allahu rabbi. Voilà, damay pressé. Ok.
Li gën a fa ci cuukele xibaar yi mooy kaay leen fay bor yi ci fair play barke yow mal xiyam. Ñu ne Sénégal ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum or, zircon, phosphate, naxasa xandang xandang naxasa. Xanaa waa mine la nañ def ak coono. Waaw, lii koy xibaar yi ko bind naxasa xandang xandang naxasa moom mooy lan? Lii de mooy yëngu wàllum or ak ay zircon. Ah, xanaa jamaa amul Sénégal. Ñu ne ñi yëngu ci wàllum yooyu ma lim, ay or, ay zircon, affaire yooyu noonu, xeet yu cher yooyu, at mu ne dekate dañ ñu noq yoreel 95 milliards. Barke yow mal xiyam. Ñaataat ngeen yore 95 milliards yéen? Ñaataat? Ah, du ren dong moom. Ñaataat ngeen ñu ko yoreel? Bu ngeen ñu ko fayee ñu tedd ba ilaa yawmi diini. Barke yow mal xiyam, fay leen ñu bori ngir Yàlla nag. Ay, fay leen ñu suñu xaas ngir Yàlla. Ah, lii fii la am. Nit ki yore la ba pare nga koy saraxu naan ko fay fay ma ngir Yàlla. Ii am ngeen jàmm te daa mel ni xibaar yi tey léppi bor la. Xoolal waa mbalit maa ngay feelu. Nee na ñoom it seen 18 milliards yi ñu leen yoreel. Leen kan yoreel? Hein? Bu leen maas noonu ngi ñi leen ñan yoreel, il faut préciser. Non, man yore lu ma kenn bor. Dëgg Yàlla yore lu ma kenn bor. Moo gën a fecc cookele xibaar yi. Xanaa ma jàmbale bindi liy jaañ gëj a gise am nga jàmma. Ñu ne li gën a fëcc cookele xibaar yi mooy waa mbalit mi nee nañu seen 18 milliards yi ñu leen yoreel buñ leen ko joxul sàllaaw réew mi nëmal ni mbëbës ndew tilim. Service d'hygiène bul ñëw sama kër de. Ah waaw, ñoo ko wax de, nee seen 18 milliards yi ñu leen yoreel buñ leen ko joxul réew mi nëmal ni mbëbës rek. Nee nañu bàyyi trésor, il faut intervenir dans les 18 milliards ndax wax dëgg Yàlla soxla nañ ko. Buñ jotul ci 18 milliards nag wax dëgg Yàlla mbalit du dem mbalit du dikk. Ma ne ko mbete mbëbës. Ay waay ndaw Sàmba. Ñu ne Koungheul ii ah Koungheul xanaa ay trafiquant ñu Koungheul bari nañu leen jàpp ci drogue de cocaïne, cannabis nay ndak coono. Koungheul xanaa daa am ay trafiquant yi nay ndak coono. Ñu ne Koungheul bàyyi duwaan dafa jàpp lu toll ci 235 kilogrammes yi cocaïne brut pur et dur. Ñu ni 250 kilogrammes yi cocaïne yi boo ko wecc koo ci franc CFA dala jox 98 milliards. Cocaïne xanaa dañ koy lekk yow? Ñi dañuy fóon. Ah walaw 235 000 kilogrammes yi cocaïne moom boo ko fóonee barke yow man xam da ngay puub am ci birit. Non, lii ku ko fóon da ngay dee, kii doo dof da ngay dee. 235 kilogrammes yi cocaïne ci fair play ku corrigé yaa xam boo ko xaymaa ci franc CFA mu jox la 98 milliards ci lu bon. Xoolal lii moo tax ñu ni Malika am na waajoo xam ne dafa rey ndaw si ba pare nangu téléphone am ba pare gas ko suul. Ki yey xaj, ki yey vagabond, ki yey kacapan. Voilà l'histoire de cocaïne. Voilà. Non si moom ay mbiram du yàgg, moom da ngay wax léegi gis preuve am léegi. Voilà l'histoire de cocaïne. 250 grammes kilo cocaïne jàpp nañ ko Koungheul. Malika benn waay rey na fa nit, ah jigéen la rey, mi ngi nii ci fair play. Voilà l'histoire de cocaïne, les résultats. Voilà mi ngi nii. Mu ne Malika benn xale bu góor moo fa rey benn xale bu jigéen nangu téléphone am ba pare gas suul. Voilà l'histoire de suus. Neen def ak coono. Li gën a koroñolete ci cuukele xibaar yi ñu ne diggante Baye Macky Sall ak Baye Amadou Ba kan moo ci le vrai chef de l'opposition? Suñu yoon nekku ci, saa kus nekku ci. Nan ko waxtaane sama ngañ ci ñaar ñi bokk ndey ak baay. Am nga jàmm. Léegi na fa ci cuukele xibaar yi ku corrigé yaa xam. Nga xibaar yi tey riisul dara. Ande li ma ci gën a defiree sax mooy maanaam 250 kilogrammes yi cocaïne. Malika, y a un gars qui a tué une femme et prendre son portable et elle est entrée dans la terre. Ku corrigé yaa xam lii de moo gën a fa ci cuukele xibaar yi. Voilà histoire de cocaïne. Voilà man 250 kilogrammes yi cocaïne lii de ku ko tux xanaa da ngay fanaanee puub am ci birit rek. Am dañ koy lekk. Moo man de cocaïne dama koy jaawale ak beurre parfois da nga def coono pour man lu ñuy diw ci mburu la de. Dañ koy fóon. Koy fóon boo ko fóonee suus nag doo xàmme buñ bojj ak buñ boxam da ngay dox di day day rek. Mam boy Neen def coono, bu leen fàtte suñ xew wi de yow, suñ concert bi neen def coono. Am ngeen jàmm. Xew du xewu patriote nag, xew waa APR la ci fair play ku corrigé yaa xam.
Nu muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay.
Lim lay nattoo.
Voilà, ku nekk lay nattoo. Ñii da def mballu, ñi mu def la leneen, ñi mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bi si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat nii. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème, sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.